Merci beaucoup Orange mi ñuy gunge ci matinal bi ak suñu sponsor yëpp. Yëglekaay li ñu xëyee tey, ñu yëraat kook Cheikh Diop. Cheikh, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, ñu tàmbali ak L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. Nataalu ki nga xam ne nag moom moo di élimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko, moom moo nekk ci li nga xam ne nag moom moo di ci kaw. Dikkaat nañu ci offense à une personne exerçant les prérogatives donc du chef de l'État, flou autour de la protection pénale jëm ci li nga xam ne moom moo di PM. Xam nga ne moom Moustapha Diakhaté bàyyi nañu ko ci bàyyi wi ñu bàyyi woon ki nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté. Ci anam yooye nag la ñu ko bàyyee woon, waaye jàppal ni itam coow juddaat na bu baax a baax ci alinéa 2 bu article 254 bu li nga xam ne nag moom moo di code pénal bi. Ñenn ci ñoo xamante ni itam seen xam-xam màcc na jëm ci wàll wi, ku ci mel ni professeur Ousseynou Samba ak itam Iba Barry Camara. Ñoom ñaar ñooñu itam daanaka aw xëccoo wala bokk lenn ci ku ci nekk ak na nga xam ne noonee ngay tekkee li nga xam ne nag moom moo di mbir mu ni mel. Mu mel ni nag loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak mbirum ki nga xam ne moom moo di Ndeye Diakhaté Jonn. Xam nga ne moom moomee mooy ki nga xam ne nag moom moo doon wuññi yenn ci ay sutura ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay guide religieux. Moom itam, ginnaaw bi mu janoo ak ki nga xam ne moom moo di attekat bi, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni nag daal dinañ koy biral foofee. Wàlluk yoon ba tey ak El Hadji Assane Demba, miin ngeen turam boobu ak léegi ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Kocc. Moom itam El Hadji Assane dikkaat nañu bu baax baax ci li nga xam ne nag moom moo di jaar-jaaram, cyberterreur, piratage ak leneen ci loo xamante ni itam ñeel na wàllug politique, trajectoire boo xamante ni daal dina koy am, moom complice bu ki nga xam ne moom moo di Kocc Barma Wile. Mu mel ni L'Observateur dikkaat na ci ba tey. Ñu des si lu soxal wàllug yoon ak affaire yu 700 millions de francs CFA mu ñeel mbirum Tabaski Ngom. Xam nga ne Moustapha Diop itam jamono yi nag mu mel ni chambre d'accusation yenn ci ay dogal yoo xamante ni daal na koy jël ci ak jëmmam. Jàppal ne moom moomee nag nee nañu complice la ci mbir moomee. Page 4 moom ko rek daal di jukki. Jàpp leen ba tey lu soxal mbëkk mi mi ngi am ci réew mi, ndax lu toll ci 48 heures 500 500 candidats yoo xamante ni nag ñu ngi doon jéem dem foofee nga xam ne moom moo di ca Tugal, jaarale ko ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi. Ba tey doomu aadama yi ñu ngi wéy di dem. Wàllu tàggat yaram ak open press wi nga xam ne nag Eumeu Sène mi ngi ko doon amal ak way taskatu xibaar yi. Borom taay singa nee na bu jàppee ki nga xam ne moom moo di Franc, dina ko wan yoon, daal di koy joyanti bu baax a baax. Page 12 moom moo ci rek daal di dikkaat, moom mi dalal xeluk askan wi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Pikine. Nee na nag faaw dina leen indil li nga xam ne moom moo di ndam. Ñu xool beneen yéenekaay mu di Enquête, dikkaat bu baax a baax ci déficit en cours de la dette. Loole itam mi ngi ci yéenekaay wi. À quel chiffre se fier? Maanaam lan la ñu rek daal di wóolu ci li nga xam ne moom moo di chiffre yi, donte rapport bu Cour des comptes ak itam confusion bi nga xam ne itam mi ngi wéy ba tey di am ci li nga xam ne rek moom moo di finance publique bi fii ci réew bu Sénégal, ndax coow li ba tey mi ngi fi, pënd mi ba tey wureegul, soxna Naata, ci lu soxal wàllug chiffre yi ci réew mi. Ñii naan baax naam baaxut, joxe nañu ko, joxe nañu ko, loolu lépp mënees nañu ko lire foofee. Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci xeex li nga xam ne nag moom moo di wàllu guerre, maanaam corruption. Mu mel ni nag dogal woo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci njiit mu réew bu Sénégal, bokk yenn ci ay projet de loi yoo xamante ni nag daañu taxawal Office national bu lutte contre la corruption. Ci yooyu la jamono itam jàppal ne OFNAC day daak daal di nax saay, maanaam day nërmeelu, ndax itam li nga xam ne nag moom la ñuy rek daal di indi di Office national bu lutte contre la corruption. Loolee mënees dañu ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien. Le Quotidien ba tey ak grève bi nga xam ne nag SYTJUST UNTJ ñu ngi koy wéy di amal boobu ak léegi. Saa su ne ñuy dàbbali di sàkku ñu gën a ñoŋal li nga xam ne nag moom moo di seen ak seen yelleef, seen ab janoo itam ak ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal. Bu ko defee baat ak tontu daal di dox ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak diggante. Bokk na ci loo xamante ni ñu ngi koy sàkku boobaak léegi. Le Soleil national di kat bu baax a baax ci redressement économique wi nga xam ne moom élimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko daal dina koy annoncé ni ki ëllëg incha Allah daañu xam mbir moomee ana la lañ ci dëxëñ, ndax itam bokk na ci loo xamante ni daañ ko waxtaanee foofee ca Grand Théâtre bu Ndakaaru. Moom Ousmane Sonko.
Sonko ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci gouvernement bi daañu lal li nga xam ne nag moom moo di feuille de route wi nga xam ne nag moom lañ fas yéenee jël ngir rek daal di joyanti lu ñeel wàllug koom ci réew bu Sénégal. Libération dikkaat bu baax a baax ci bras de fer ci kanamu tribunal bu Ndakaaru, Orica Sénégal SARL mu mel ni nag dans les nasses du fisc. Loole mi ngi ci yéenekaay yu bëri na itam ci ay koppar yoo xamante ni daal nañ ko ci tudd ay millions yu millions jëm ci li nga xam ne nag moom moo di contrôle ak itam wàllu impôt woo xamante ni nag daal nañ koy waxtaanee. Mi ngi ci yéenekaay wi di Libération. Ñu xool beneen yéenekaay mu di Tribune. Redressement économique bi, moom Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, daal na ci yëkkati ay kaddu. La mu xamle mu di nag lu ni mel dañ koo rek wax ci jamono yi nga xam ne waxtoom jot na, ndax itam lu soxal wàllu koom ci réew mi daanaka nërmeelu na, ndax poos yëpp bënn na, kenn xamul ana fan ngay aw. Tax na itam li nga xam ne nag moom lañ bëgg a jëmmal ni ki démb buñ ko teg képp dong ci li nga xam ne moom moo di ay slogan ak yeneen yu ñu xeetoo wala boog ñuy indil rapport bu consultant. Loolee bokk na ci kaddu yoo xamante ni moom njiital Gëm Sa Bopp daal dina koy yëkkati. Nañu wax itam askan wi li nga xam ne nag moom moo di dëgg jëm ci li nga xam ne moom moo di relance productive. Kaddu la yoo xamante ni ba tey moom Bougane Gueye Dany moom moo ko rek daal di yëkkati ci yéenekaay bile di Tribune. Ginnaaw Tribune, ñu xool li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bu Walf Quotidien ak professeur Mor Mbaye, psychologue la, moom itam waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di tolluwaayu jamono, rawatina mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Kocc Barma bi mu amee itam. Moom nee na fii ci réew bu Sénégal bokk na ci lu fi am mu di aw kawo. Boo ko déggee bokk na ci désordre, pëccëxoo woo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci réew bu Sénégal. Xamatuñu kan moom mooy kan, kan la ñu war a mën a wóolu. Ay kaddu la yoo xamante ni moom psychologue bi daal dina koy yëkkati, mi ngi ci yéenekaay bile di Walf Quotidien. Ñaari ponk yoo xamante ni itam daal dina ko ci dëxëñ, bokk na ci mutisme yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku yenn ci ay ndaw wala bokk ñenn ci ñoo xamante ni wutali nañu jëm ci xarala yu yees yi, te anam bi nga xam ne noonu la ñu koy jëfandikoo daanaka dara baaxu ci. Tax na sensibilisation boo xamante ni nag nee na faaw mu imposé wu ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waajur yi wala bokk ñenn ci ay cëstaay fii ci réew bu Sénégal. Ñu daal di addu ci mbir mu ni mel. Ñu xool beneen yéenekaay mu di Les Échos. Détention foofee nga xam ne moom moo di ca Ndungu Siin, mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Khadim Ba. Yenn ci ay organisation américaine yoo xamante ni nag ñu ngi rek dénoncé bu baax a baax anam wi nga xam ne moom la ñu amalee mbir mu ni mel. Page 4 bu Les Échos moom moo ci rek daal di dikkaat bu baax a baax. Ñu waddu ci li nga xam ne moom moo di L'As, firnde la wala bokk confirmation woo xamante ni nag daal nañ koy amal. Fësal nañu nataalu ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall, moom itam à l'image de l'opposition bi nga xam ne nag moom moo nekk ci réew mi, tekk tekkaaral woo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci ñoom. Géew bi ñi nga xam ne ñoom ñoo ci des daanaka bariwul, ndax chaque jour même visage yi la ñuy gis ngir rek ñu janoog ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci mouvance présidentielle. Loolee nag an lan moom moo ko waral? Mu mel ne nag L'As bokk na dëxëñ loolee dikkaat bu baax a baax ci mbir mi, perte bataille électorale bi ak itam duel médiatique ba sax li nga xam ne moom la ñu war a mën a taxaw teg ko ci table bi ngir rek daal di teg teggi lenn ci loo xamante ni nag mouvance bi teg na ko te jàpp nañ ne du dëgg du yoon. Loolee bokk na ci lu L'As daal di biral. Vox Populi, diggante Ousmane Sonko ak itam Adji Sarr, violence politique, qui a peur de quoi? Laaj la woo xamante ni nag dañ ko rek daal di samp, ndax dossier bu di mel alal moom moo tax faxasuñu ko tegaat ko ci table bi, askan bi waxtaanee ko, rawatina lu soxal wàllug yoon ci réew mi, ñu xam ana mbir moomee nag fan la wànnet di mujj ak i gëtëm. Relance bu dossier boobee, parquet bi nag ouvre une perspective inédite, mu mel ni nag de faire la lumière sur les zones d'ombre, maanaam li nga xam ne bokk na ci ay lënt-lënt ci xeluk askan wi wala bokk lenn ci loo xamante ni leerul ba ci responsable ak itam manipulation bi nga xam ne daal nay am ci mbir mi nga xam ne daanaka kenn xamul fan la rek dëgg daal di féete. Xam nga ni itam mbir moomee bëri na ci ay doomi aadama yoo xamante ni ñàkkoon nañ ci seen ay bakken caxat caxatee wu ñu amaloon fii ci réew bu Sénégal, ba ñu bëri seen ak moomeel itam daal di ci nax saay. Tax na mbir mi nag ñu daal di ci sàkku yenn ci ay leeral. Fësal nañu ko nataal wi lay itam daal di koy wane, nataalu Ousmane Sonko, Adji Sarr ak itam point d'interrogation boo xamante ni daal nañ koy amal ci ginnaaw. Gis nañ ci ay lëndëm lëndëm, loolee la ñu bëgg mu daal di weex Tall. Source A dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Mohamed Gueye. Moom moomee moom moo doon defar yenn ci ay permis yoo xamante ni baaxul ca diwaan bu Kër Massar. Lu toll ci 300 ci ay doomi aadama yoo xamante ni nag jot na leen defaral. Kookee jàppal ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way takk der yi daal nañ koy teg loxo ndax njuuj njaaj boo xamante ni nag mi ngi ko doon amal boobaak léegi. Waaye itam bu ñu xaymaa koppar yi nga xam ne jot na ko ci am, toll na ci 16 ci ay millions yoo xamante ni nag jot na koo jël ci yenn ci ay doomi aadama. Page 3 bu Source A moom moo ci dikkaat. Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ci conseil des ministres ak itam la nga xam ne moom moo fa tukkee. Président Bassirou Diomaye Faye, taxawaay bi mu am ak itam li nga xam ne moom la bëgg ci askan wi, bokk na ci wàllu transparence, éthique ak itam li nga xam ne nag moom moo di réforme yoo xamante ni daal na ko jël fii ci réew bu Sénégal. Ñu jeexalee ko ak Record Afrobasket quart de finale. Ni ki tey jëlee la ñuy xaar lu ni mel. Bu 18h jotee, gayndey Sénégal yi daañu laale ak yu Côte d'Ivoire foofee nga xam ne nag fa la ñuy amalee match wi. Dégg nga réaction yi nga xam ne ñoom ñoo di joueurs yi yëkkati nañ ñu ay kaddu. Jaraaf mu mel ni nag nouvel entraîneur boo xamante ni moom la ñu annoncé, moom Lamine Diagne, fas yéene wutu ki nga xam ne nag moom moo di Malick Daf. Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Record daal nañ koy samp. Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Beneen page bu jukki leneen bokk na ci wàllu tàggat yaram ba tey ak li nga xam ne nag moom moo di wàlluk làmb. Eumeu Sène Tay Shinger, borom dof du wér, moom itam war naa laale ak ki nga xam ne nag moom moo di Franc. Open press bu mu doon anam amal ni ki démb ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi, yëkkati na ay kaddu ne faaw mu corriger ki nga xam ne nag moom moo di Franc ba noppi itam daal di koy tracé, maanaam féete ko kaw, daan ko dégg ndam ci kawam, moom doomu Pikine wile. Kaddu yooyu mel la rek daal di yëkkati. Soxna Naata, ñaareelu pàccu yéenekaay wi xëy fësal moom lañ doon baaxee mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Rendez-vous ci li nga xam ne moom moo di week-end bi ci yeneen ci ay édition yoo xamante ni nag dinaa leen ko jukkil, mu di xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Jaa ngeen jëf, mbokk téléspectateur yi nga xam ne ñooñu doon teewlu. Soxna Naata, ma bàyyi la nga wëyal plateau bi.
Yaa ngi tàggatoo de, jërëjëf.
Non mais gan gi day ñëw.
Merci Cheikh, allez, repose-toi bien et alors ñu retrouver la si week-end bi ci yëglekaay li ñu xëyee. Merci. Ah, Eumeu.
Ma ne lu mu mës a wax def na ko.
Parce que Pikine la dëkk.
Parce que c'est un champion.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Macha Allah.
Ko ñaanal rek.
D'accord, amiin, incha Allah.
Ñoom ñëpp ñu ñëw ci jàmm, ñu bëri ci jàmm. Mais nag am nañ droit daal di kii fii Eumeu moom. Dëgg Yàlla, moom la ñuy ñaanal ndam li dugg Pikine.
Mu dugg Pikine.
Waaw.
Waaw, ñu wax amiin rek.
Amiin.
Waaw, da ngaa sañ wax leneen.
Bàyyi ñu wax amiin.
Franc moom bàyyi ko ak Diana ba sëy ba.
Jeena ba moo dëkk Parcelle, wax nga dëgg, Jeena ba moo dëkk Parcelle. Comme dëkkuma Parcelle, dëkkuma Pikine, bàyyi ma taxawee ne di seetaan, xaar suñu mbër bu bees bi nar a wutu Bombardier.
Kay da ngeen toog di xaar, de leen seetaan rek.
Jàll ci dëkk ay til la non Chérif noppil.